Pape Cheikh, 25 000 milliards yoo xamante ni gisuñu ko, une dizaine d'immeubles yoo xamante ne état bu Sénégal moom moo ko moom, ñu jaay ko. Lii mooy jafe-jafe yi nga xamante ne rapport bi génnee na ko.
Ku def loolu?
Mais également en tout cas bu ñu ko toppee, ñi ñu war a topp dinañu bari. Plus de 110 milliards.
Jàpp xaalisu réew mi mel ni ñoo ko moom.
Di ko dilapider.
Loolu naqari na ma de. Maanaam da nga ciy fal nit mu falu fuuy, foog ni jomam la ak ñaqam la, fekk xaalisu réew mi la.
Dama leen yàgg a wax ne Ousmane Sonko li mu ma wax te gisaguma ko, moom laa gën a gëm ci téléphone bi ma jàkkaarlool, mu wër ma ne lii téléphone la. Parce que dama xam kan mooy Ousmane Sonko, waa ji du waxantu. Te wallaahi asim daray àdduna jaralu ko muy jàkkaarloog sénégalais yi di leen wax lu dul dëgg. Loolu foog ngeen def ko seen bopp yi. Ana tey ñi nga xamante ne saa yu Ousmane Sonko daan wax ñooy génn naan li mu wax du dëgg, li mu wax amul. Es bi ku ci weet di nga xam sa bopp. Jàmbaar Ousmane newu fi di waxee bakkanam de, lépp lu mu wax dafa am fu mu ko teg. Rapport yi génn démb waa Cour des comptes, gis ngeen li ñu wax, lépp leer na. Mais man sama problème mooy alal bu tor nii ñii fan lañ ko war a dugal? 25 000 milliards, loolu du ay caaxaan ni jaay. Leen fan ngeen dugal alal jooju mooy sama problème. Boole ko yamu leen ci de, jël sunu ay building, jël sunu ay terrain, jël sunu ay suuf, sàcc sunu yeneen ak yeneen, jël ko dem tayle ko. Yéen est-ce que yéen ay nit ngeen? Man loolu laay njëkk a laaj quoi. Est-ce que yéen ay nit ngeen? Te man li ma ci gën a métti, yenn sénégalais yi nga xamante ne nii man xaw ma dañu dof, xaw ma lu leen dal. Nit dina la sàcc ay milliards, jël benn 100 000 wala benn 200 000 jox la ko pour nga toog ci ay télé wala ci ay rajo di ko défendre. Loolu est-ce que doomu aadama bu nite dina ko def? Nit yow nga sàcc ma ay milliards, man may ñëw di la kaasal wala may ñëw di la xeexal, xalaatuma ko ci àdduna, du ma ko mës a def. Tey bi ngeen xëyee gis ngeen yenn médias yi nga xam ne ñoo nekk biir Sénégal, yenn ci duul naa la si ñoo xam se ne ay 500 000 la leen di jox, ay 1 million, ñuy toog di leen défendre yenn chroniqueurs yi ngir lan? Ay weccet nga tay la sa live, tay la Sénégal, tay la say doomu réew. Mais wallaahi al asib ak bii nii du jàll. Te lépp lu ngeen fi def jàpp leen ne ber bu ngeen ñu amal la te di ngeen ñu ko fay. Jàmbaar lii bu jaree ñun ñu génn marché dañ koy def, dañ koy organiser, ñu génn marché wane état wu Sénégal dëkk bi du yéen, yéen a ko moom. Ñii nii sàcc suñu alal yi da ngeen di génn ngeen ne diw ak diw la, kii lii la sàcc, kii lii la sàcc, ñu faylu suñu alal, bu ñu faylu ñu tëj leen ci kaso yi ba ñu dee. Parce que am na loo xam ne dafa ëpp sa waay te dafa metti. Fu ñu toll naan dëkk bi dafa metti, dëkk bi dafa metti, alors que yéen a ngi jël milliards yëpp denc ko. Nu ngeen di def ba dëkk bi du metti? Mais billaahi wallaahi taalaay di ngeen ñu fay. Président Diomaye, yow ak Ousmane Sonko yéen laay waxal. Àdduna ñett rek moo fi nekk, mooy li nga xamante ne yaa ko moomal sa bopp, li nga xamante ne dañ la ci boole, ak li nga xamante ne yow ak ñëpp yéen a ko bokk. Réew mi nag da ngeen ko bokk ak ñun, kon ñun dañ ci am wàll. Wàll bi ñu ci am nag ci la ñuy taxaw ñu wax leen ne que ñun mayewunu, baalewunu, yërëmun kenn, suturaalun kenn aussi. Parce que ñii pendant 12 ans yi fi nekk mosuñ ñu yërëm, mosuñ ñu suturaal. Lépp loo xamante ni daan nañ ko am ci ay information ci lu bon wala lu ñaaw wala ñuy créer ci ay wax dañ ko daan def. Kon ñun fi ñu toll nii jamono ji dañoo yërëmewul, baalewun, suturaalun kenn. Yéen nag su leen neexee mën ngeen baale liñ leen tooñ, mais ñun baale wunu, ñun sénégalais yi baale wunu. Wallaahi asim suñuy milliards dañ koy génne du niil. Jàmbaar lii dafa metti. Maa ngi gis nag benn waay dof boobu noonu, bëgguma sax di ko tudd, moom moo daan taxaw fii nii di wax Farba lu nekk. Tey nee na mooy ñëw di ko défendre. Dinaa leen génneel vidéo bi ngeen seetaan ko, ngeen xam ne que ñii gëmuñu dara, weccat rek lañu gëm. Kuñ ci jox benn 100 000 francs nga def ko ay millions parce que yoruñu. Nit nag soo liggéeyul, gëmoo sa bopp, nii rek ngay continuer sa life di wër di mar ay taat.
Mimi taxaw ne am na benn géwél boo xamante ni dafa waroon a yor tey bongo wala nu mu ko mënti waxee di wayaan, lu tax mu war a yor ay milliards? Képp kuy géwél ci Sénégal da ngaa waroon a génn.
Ok, léegi nañu wax ci géwélu Macky Sall. Nañu wax ci géwélu Macky Sall bi gàddu ay wëlisu xaalis, sarse ay poosu xaalis. Géwélu ndeyam Macky Sall. Xam nga Sénégal mooy dëkk boo xamante ni kenn du wax parce que y a des clochards, des dooméram de très longtemps nag laa wax, ñoo xamante ni seen ndey.